Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore rek ak jéey ji am démb ci altine ji foofee ne ca diwaanu Point E. Ab benn maçon bu doon liggéey ci benn chantier moo daal di jógee juróom-ñeenteelu étage daal di daanu nag jaari fay jaari sa nag daal di ñàkk bakkanam gannaaw ay gaañu gaañu yu métti métti yu nga xamante ne nag daal dina koy am. Mu tudd M Diatta, toll ci 27 at. Mu nekk daal nag beneen accident bu nga xamante ne nag dolleeku na ak situation yenn ci ay ouvrier yu nga xamante ne nag yenn saa dañuy liggéey ci ay bërëbu liggéeyukaay yu nga xamante ne nag ñoo ngi nekk fépp ci biir Sénégal, rawatina sax ci diwaanu Ndakaaru Njaay nga xam nag yenn saay ci kaw ay immeuble la ñuy daal di liggéey te sax du am benn sécurité. Bi accident bi amee nag itam nag police daal dinay ñëw constaté la nga xamante ni moom moo di situation bi. Sapeur pompier itam nag daal di jël ab néewam nag yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital bu leen gën a jege. Waaye dem sax ibbi nañ ci ab l'enquête bi daal di teg loxo nag ka nga xamante ni sax moom lañ jàpp ni nag moom moo di chefu chantier boobee ne jamono bi moom mi sax dañ ko daal di placé en garde à vue, gën a nag yaatal la nga xamante ni nag moom moo di enquête bi ci situation boobee ne. Accident bi nag itam nag daal di itam nag dolleeku daal ci ay ouvrier yu nga xamante ni yenn saa yi dañuy nag jëlee ay gaañu gaañu ci ay chantier yu nga xamante ni nag ñu ngi fasantikoo ci biir Ndakaaru Njaay ak li ko wër, mbokk yi. Ñu àddu itam nag ci beneen jéeye bu nga xamante ni mu ngi am ci diwaanu Jilaxaar, di ab village bu nga xamante ni mu ngi ci commune bu Ndiendieng, nekk ci département bu Kaolack. Gannaaw daal ay taw yi nga xamante ni nag dañ ko fa daal di nemmeeku daal, ñaari doomu aadama ñoo daal di ñàkk seen bakkan gannaaw daal bi nga xamante ni nag dënn bi moo daal di wàcc seen kaw. Kenn ñoom nag di itam nag ab père de famille di wokki turu te Konté, toll ci 45 at, ak itam sax keneen ku nga xamante ni mi ngi wokki turu M Cissé, toll ci 35. Ñoom ñaar ñëpp daal nag neen sa dënn bi moo daal di faat. Mu nekk daal nag njàkkare ak tiis bu nga xamante ni nag jamono bi askan wa dëkk foofee ne ci diwaanu Jilaxaar ñu ngi koy dund. Waral sa askan wi daal ñu ngi itam nag sàkku daal ñu gën leen dimbali ci ay panneaux yu nga xamante ni daf leen mën a sàndil la nga xamante ni nag moom moo di dënn yi bu itam nag nawet bi ñëwee. Mbokk yi, ca diwaanu Kolda, gannaaw sax ab kankurang bu nga xamante ni dañ ko daal di faat ca diwaanu Ngaparu, moom nag itam daal foofee ne ci diwaanu Kolda, génn kankurang nag jur na fa ab jéye, ndax nag benn xale bu góor bu nga xamante ni nag mu ngi toll ci 16 at, di ab itam nationalité ivoirienne sax, moom nag daal di itam nag wuyoo ki turu AW Ba, moom moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw biñ ko jamee paaka ci put. Benn xale bu góor bu toll ci 19 di wuyoo ki turu IC moo ko daal di jam, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag mi ngi am waxtu 20 heures, gannaaw sax bi nga xamante ni daal kankurang bi nga xamante ni nag lavage lañ koy woowee foofee ne ci diwaanu Sikulo la xew-xew yi daal di amee. Loolu nag itam daal nag nekkaat beneen jéeye bu nga xamante ni daal dina am ci génnub kankurang yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko fan yi ñu weesu. Gannaaw daal bi nga xamante ni nag, mbokk yi, jéeye jooju am na, police nag daal di ñëw ci ab enquête bu nga xamante ni daal xuus nañ ci, jot nañoo identifier nag ka nga xamante ni moo daal di def jéeye jooju nag, waaye itam sax kenn jàpp ko woon. Jot itam sax nañoo jàpp nag yenn ci ay nit yu nga xamante ni daal ñu ngi woon sur les lieux nag ngir enquête bi gën a yaatu. Ka ko faat daal ne itam sax kooku nag nekk na sax ku nga xamante ni ay dossiers yu bëree bëri mu ngi tegu ci ndoddam, ndax nag ca mars atum 2024 am na benn xale bu góor bu yokki turu Burama Mané, moom mi di Isey, moom moo ko daal di jam, mu jaaree fa nag daal di faatu. Loolu lépp nag daal di nag dolleekuwaat ci ndoddam ca la nga xamante ni nag moom moo di yenn ci ay ñaawteef yu nga xamante ni mu ngi koy amal. Ñu bëri sax jàpp ni nag bi muy def ñaawteef boobu sax boo fekk ne daal moom itam nag moo am lu mu jëloon ba sax xaw a taqalikoo ak sagom. Moom mi nga xamante ni nag moo daal di faatu nag, neen sax néewam yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital régional bu Kolda ngir amal ab l'autopsie. Jamono bi daal nag askan wa nga xamante ñoom ñooy yeewoo ci diwaanu Kolda, gannaaw nag itam nag ñaawteef yi daal itam nag sàkku woon sax ñu dimbal leen ci kaaraange askan wi, waral daal nag yàggul dara ab arrêté daal di wàcc, di ab arrêté numéro 146 du 22 septembre 2025 daal di dakkal lépp lu nga xamante ni daal nag ay manifestation jëmee ci mbirum kankurang la. Loolu nag ka ko jël sax moom moo daal préfet bu département bu Kolda. Loolu itam daal nag wane rek jamono bi daal kilifa itam nag ñoom ñu ngi xool ana yan itam nag dox li lañu jël ba jàmm nag mën a am foofee ne nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Kolda, ndax nag ñoom askan wi daal li ñu jàpp rek moom moo di saa su nekk rek bu itam nag kankurang bi génne daal fitna itam nag ret la ñuy nekkee, ndax itam daal kenn du am liberté dem ak ñëw. Mbokk yi, ci itam nag àll buun la ñu daal jëm, maanaam forêt classée bu buun foofu daal nag ñeel daal faatu benn menuisier bu nga xamante ne nag neen sax moom dañ ko itam nag daal di fekk rek mu daal di pendre boppam. Loolu nag itam daal nag nekk nag ab njàkkare ak tiis bu nga xamante ni daal ci itam nag suba ci dimanche bi nga xamante ni moom moo daal di weesu La ñu dem nag daal di gis la nga xamante ni moom moo di ab néewam ci itam nag bërëb yooyee ne luñ ci mën a jàpp daal nag neen sax moom mii mi ngi wokki turu Ousmane B, nekkoon nag am menuisier bu nga xamante ni daal dafa nekkoon ci atelier wu nijaayam. Moom daal ne itam sax xàmme nañ ko lool ci xarantif ak liggéey bi nga xamante nag daal dina koy am, waaye daal ne itam daal nag éléments yi sax mën na sax écarté la nga xamante nag moom moo di mbirum xaru. Jàpp nañ sax kooku daal dañ ko daal di faat nag yeew ko fa nga xamante ni moom moo di ca itam nag garab boobee ne neen daal saa nag ñoom enquêteurs itam daal jot nañ fa gis ab itam téléphone bu nga xamante ni daal mi ngi woon ci alentour yooyee. Noonu sax lañ demee nag ba itam nag daal di identifier ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam. Mbokk yi, ay fan de des école ibbi, moom jëwriñ bi nga xamante ni nag moo doon dénk mbirum njàng fii ci diwaanu Sénégal nag daal na itam nag yëgal 21 ci weeru septembre bu ñu génn daal ab communiqué bu nga xamante ni daal dafay nag daal di tere bépp nag jëfandu téléphone ci biir itam nag bërëbu jàngukaay yi. Loolu nag nekk daal ci biir collège yi ak lycée public yi ak itam privé yi sax. Loolu lépp nag li ko tax a jóg rek itam daal moo nag fexe daal ndongo yi mën a am ab concentration bu am solo ci itam nag bërëb bu jàngukaay yi. Loolu itam sax nag nekk nag ab dogal bu nga xamante ni sax ñoom itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk ñàng meeg ñàngale bi sax itam nag daan nañ ci bàyyi xel itam nag ndongo yu nga xamante ni yéen saa yi dañuy itam nag daal di am ay itam nag feebar ba bu ko defee nag yenn saa yi bu urgence nag daal di amee rek itam nag ñu mën leen a bàyyi xel ngir nag ñu mën a woo lu mel ni seen ay wajur wala sax docteur bi nga xamante ni nag moom moo leen di nag bàyyi xel ci li nga xamante ni nag moom moo di seen itam nag situation. Waaye daal luñ ci mën a jàpp rek moom moo di nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñenn ci ay waajur ndongo yi daal dañuy saluer bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di décision boobu. Ñoom nag li ñu jàpp rek moo daal loolee itam nag dina dem tey jii ba renforcer rek la nga xamante ni moom moo di niveau de concentration bu ndongo yi ngir itam daal ñu ngi nag daal di itam nag bàyyi xel ca la nga xamante ni loolu lañ leen di itam nag jàngal. Mbokk yi, ci diwaanu Ziguinchor ay boîte de nuit yu bëree bëri ak itam sax bar daan nañ leen tëj. Ñu def itam nag liggéey boobu sax ñoom daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der ginnaaw daal itam nag neen sax ab benn vaste opération ak itam sax benn vaste plan de régularisation bi nga xam itam daal ñu ngi ko doon amal foofee ne ci diwaanu Ziguinchor ngir nag mën a identifier ci ay bërëb yu nga xamante ni dañ fay fréquenté nag ñooñu itam nag nekkuñu en règle. Waral daal itam nag ci week-end bi daal ay bar yu bëree bëri ak ay boîte de nuit yu nga xamante ni ñu ngi ci itam nag foofee ne ci diwaanu Ziguinchor, ñii di takk der yi daal nañ koy tëj jusqu'à nouvel ordre. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bi si. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci beneen ponk. Xam nga démb maa ngi leen doon junj mbirum mariage ba xale bu jigéen boobu ma leen doon expliquer démb ne leen nag moom ba jour bi ñu ko war a marié ka ko waroon ñaan si yoon néewul. Tey encore mbirum mariage la, waaye bii moom xam naa ni doy na waar daal, doy na waar trop, ndax gendarmerie bu Conk moom moo daal di teg loxo benn commerçant bu nga xamante ni liñ koy toppee rek moom moo di daal di jël vidéo ex copinam daal di koy partager ci bisu mariage ex copinam. Dinaa leen expliquer nu mu demee, liñ ci am tamit ci ay détails dinaa leen ko wax point par point pour yéen itam ngeen mën a am au moins benn aperçu ci ana lan moo tax moom mii di commerçant bi daal di jëf jëf ji. Commerçant bi dafa xamanteeg benn soxna suñu naan MD Sarr, di ab coiffeuse bu nga xamante ni mi ngi jóge ci région de Thiès. Man nag mbaa du sama biir ville bi ay doy na waar de. Commerçant bi, maanaam commerçant bi daal, xale bu jigéen bi mu xamanteel mi ngi tudd MD Sarr, jóge ci région de Thiès. Région de Thiès nag mën na nekk ville de Thiès, mën na nekk Pout, ah mën na nekk maanaam Xombol, ndax lépp ci région de Thiès la. Waaye daal soxna si moom ci biir région de Thiès la jóge. Bi mu fa jógee ñëw Ndakaaru Njaay di daan si dooleem, mu xamlante fa ak commerçant bii di yokki turu MB Ndiaye. MB Ndiaye nag toll ci 33 at, di ab commerçant bu nga xamante ni mi ngi jaay ci benn marché bu siiw bu nga xamante ni mu ngi ci ville de Ndakaaru Njaay. Mbokk yi, noonu ñoom ñaar ñu xamante, xam nga dañuy naan yenn saay moom ñaar ñu bëggante lu waay def dagan na ci instant bi ñuy bëggante, waaye nag bi ñu tàqalikoo lu ci waay def nag loolu daa aram. Entre parenthèses, dafa am benn góor gu ma ne doom, ma ne ko waaw, mu ne ma jigéen loo koy may boole dërëm. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax jigéen mën nga koo mere léegi léegi mu ne la mosoo maa defal benn dërëm. Kon lii tamit xaw na mel noonu, ndax ñoom ñaar dañ doon génn, waaye ci xibaar yi ñu yor moom commerçante bi, astafurla, moom commerçant bi Amul lu mu defalul ci teraanga soxna si di ab coiffeuse, maanaam daal ñooñ di liggéey ci salon yi. Maanaam bu bëggoon lekk mu jënd, bu bëggoon téléphone mu jënd, bu amee xew mu yeb ko ne ko demal. Ñoom ñaar daal façon teraanga bu ne dox na seen diggante ñoom ñaar ci xibaar yi ñu am. Waaye tamit daan nañu gisee, xam nga nag ñaar ñu bëggante ndeysaan pour lu bon am seen diggante dafa yomb, moo tax ñu naan góor a jigéen bu ñu wéet. Yàlla dogal nag ñoom ñaar ci jamono bi seen diggante di neex wéet nañ ñoom ñaar ba sekk, waaye ki seen sekk boobu sax ndeke loolu dañ koo vidéo woon. Commerçant bi ndeke nee nañu moom moo vidéo woon la nga xamante ni moom moo di ñoom ñaar ci jamono bi ngi nekkee di sekk, daal di denc vidéo yi. Xam nga nag yenn saa yi di nga ànd ak jigéen ngeen nekk mooy neex foofu moom lu waay def dagan na. Man nag loolu dama koy bàyyiloo xel xale yi. Gis nga nit tey ak suba bokkul. Boo nekkee ak moom na nga ànd ak sa xel bi, ndax ki nga nekkal léegi léegi mën na xëy bàyyi la dem ci keneen, muy góor muy jigéen. Yow muy jigéen mën nga nekk ak góor léegi léegi mu xëy bàyyi la. Yow muy góor mën nga nekk ak jigéen léegi léegi mu xëy bàyyi la. Yow muy jigéen mën nga nekk ak góor léegi léegi mu xëy bàyyi la. Kon nag ku nekk looy def nanga ci ànd ak xel, booy bëgg àndal ak sa xel waaye bul topp sa xol. Pour ngeen dégg ma rek mbokk yi, ñoom ñaar fu ne jaar nañ fa, fu ne ànd nañ fa, lu nekk xew na seen diggante. Ba un bon jour nag moom xale bu jigéen bii nga xamante ni ab coiffeuse la, moom daal jël dogal ne kat ne ko MB Ndiaye, xam nga lan la, man daal seet naa ba seet suñu diggante daal na fi yam. Xam nga noonu lañ la koy defee ndeysaan. Ñoom buñ lay bàyyi dañ lay message ne la salut, dama laa soxla. Dañu ko lu xew, mu ne la man daal xool naa ba xool suñu relation arrangé tout. Waaw, man damay laaj moo di bi ngeen di ànd resto wala bi muy yëkkati 50 000 ma 100 000 di la ko jox, arrangé wu ne la waawal déet. Loolu nag parenthèse la mbokk yi. Xale bu jigéen bi ne commerçant bi man ak yow suñu diggante na fi yam, jeex na, gasi li ko pulaar di waxee. Léegi nag xam naa commerçant bi am lu ko naqari, ndax moom MB Ndiaye tamit xam naa daa mel ni Ama Thiam sama cousin rek mën jomba ñaaw. Xam nga ndeysaan moom boo ko nee jëndal la président mu jëndal la, boo ko nee sama connexion jeex na mu jëndal la, boo ko nee ndeysaan damaa am xew mu yeb la jox la. Waaye Ama Thiam nag moom daa ñaaw, kenn nëbbu ko. Loolu mooy problème am. Xam naa kon xale bu jigéen bi daa jàppe woon commerçant bi comme sama cousin Ama Thiam. Li may wax nii Dakar la xewee. Ci noonu waa ji xale bu jigéen bi off ko bàyyi ko, mais taxul nag ñoom ñaar ñu ngi doon gisante ay statut. Ku nekk yaa ngi doon gis sa statut morom, mais da ngaa jàpp sa aji rek daal di kuul. Xam nga ñaar ñu bàyyante moom ku nekk yaa ngi yàqam di sa morom dugal statut. Ba nag bis bi nga xamante ni moom waa ji gis na xale bu jigéen bi statut bind j'ai dit oui officiellement madame X. Loolu nag jàpp xol bi, xam naa nag muy xalaat la nga xamante ni daf ko doon def di ko jox xale bu jigéen bi ci ay teraanga. Xam naa waa gi nag ndeysaan mel ni sama cousin Ama Thiam rek toog xolam naqari lool, mu xalaat la mu daan defal xale bi, mu ne lii day yomb. Comme que nag ñu ne leen sànq yoroon na ay vidéo xale bu jigéen bi nag moom daa xaar ba bis ba nga xamante ni ci la ñuy takk xale bu jigéen bi, mu xaar ba jour ba nga xamante ni maanaam ñu ngi waaj a takk sëy bi, moom waa gi daal leen rek la def, daal di jël vidéo ya nga xamante ni moom la nekkee woon ak xale bu jigéen bi di sekk ak moom. Vidéo yooyu daal la jël daal di koy tas ci xibaar yu ñu am, envoyé ko mbokk xale bu jigéen bi. Xam nga heure bu ñu lay maye tamit heure tàkkusaan ñu war laa maye bongomaan war a ñëw, ñu jékki-jékki gis say vidéo nu. Xam nga loolu xaw na doy waar. Mbokku xale yu jigéen daal ci xibaar yi ñu jot dañoo jékki-jékki rek gis daal ay vidéo di circulé, waaye yéen kii du diw, ah pourtant moom la di laa ilaa ay moom lu muy wax waa koñ ba. Xam nga rek yenn saa yi yenn xam nga nag yéen toppkatu kaay mel ni Aïssata Thiam sama cousine, xam naa ne ak Ami Thiam dañuy toog di ko waxtaan naan ko i pourtant xool ko moom ak seen bi nekk moom mi kon ah nekk moom kon gars yi passante nañ ko. Xam nga yooyu la ñuy def. Ndeysaan moom xale bu jigéen bi ñu jël ay vidéo am daal di koy partagé. Déglu leen baax li may wax. Léegi nag ci mbokk gi ñu commencé koo partagé, ñu commencé koo partagé ba xale bu jigéen bi jot ci vidéo bi, mais am gàcce. Mais automatiquement nag bi mu gisee vidéo bi kon xelam xam na kan moo ko daal di jox vidéo, maanaam kan moo daal tes vidéo yi, ndax moom gis na vidéo yi. Xam nga dañuy naan jigéen moom bu dee yow la rek yow la.
Xam nga foo nekk ci maanaam quatre murs, yow ak moom kenn sekku leen, mais foofu kan moo filmé? Kon xale bu jigéen bi am na raison. Moom nag ci la daal di dem porter plainte ba sax noonee nag la gendarmerie daal di jëlee élément enquête bi, daal di koy exploité nag ba daal di teg loxo ka nga xamante ni moom moo di commerçant bi. Moom commerçant bi nag, biñ ko tegee loxo, ñu daal di koy enquête, ne ko: mais sa waay, vidéo yi yaa ko partagé? Mu ne: ah, man daal xam naa ni moom lii man la ak moom, waaye kantaan ak partagé moom partagé wu ma ko. Ñu ne ko: mais yow sëñ bi, lii nu mën a nekkee? Koo xamante ni yéen ñaar yéen a nekkoon, yow moom kenn raxu leen, ngeen nekk ci, nga séddale vidéo yi, nga ne séddale wu ko. Mu ne: non, pourtant du man. Xam nga nag foofa nag moom du yomb. Il faut que nag mu xaar ba àgg fa nga xamante ni fa la mbaxana doonee benn nag, mu daal di jël défense am wala wut avocat bu mën défendre. Waaye fii moom xam nañ ni que moom mi, même bu dee kon partagé wu ko, loxoom génn ci. Kon mbokk yi, lii moo daal di xew. Moom commerçant bi nag defeere nañ ko démb ci altine ji 22 septembre 2025 ci tribunal. Moom nag liñ koy toppee moom moo di collecte et diffusion d'images à caractère pornographique, maanaam daal diffuser ay images yu nga xamante ni jekkul, rafetul. Kon nag mbokk yi, man nag damay laaj, xam nga nit moom mën nga wet def lu la neex, mais tey jii même boo ko vidéo am na bët boo xamante ni mu ngi tegu ca kaw, kenn mënoo rëcc. Mais tamit nañu bàyyi vidéo yi. Yow la ngay def, def ko, am problème, yaa ngi ci la la neex, def ko, mais suturaal sa bopp ak lu mënti am. Kon nag mbokk yi, loolu mooy cas bi. Jamono bi nag mbir mi mu ngi ci loxo yoon. Suñu naataango yi ko bind, ñu itam ñu nettali leen ko. Waaye nag bàyyiloo xel bu baax a baax xale yu jigéen ñi ak góor ñi tamit, ndax vidéo sa bopp moom, même bu dee da ngaa sol yére sax, yenn saa dafay xaw a ñaaw wax ma nag leneen. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Suñu cas social mbokk yi, di leen jaajëfal. Mbir maa ngi ñëw nànk-nànk, waaye nag xam naa nag weer wee xaw sori. Loolu tamit dañ ciy comprendre, moo tax itam fan yi daal mu xaw a yéex tuuti, ndax àgg nañu état bu 500 000. Nag itam xam naa ne bu ñu góorgóorloo àgg 600 000, bu ñu góorgóorloo àgg 700 000, bu ñu góorgóorloo àgg 800 000, mu daal di mat, ñu yóbbul ko xale bu góor bii di Momar Niang, nga xamante ni situation dafa xaw a critique loolu. Mbokk yi, ñaan nañ Yàlla nag Yàlla suturaal ñu rek ba itam mbir mi àgg, ñu yóbbul ko ko ngir nag mu mën a dem opéré ji. Mbokk yi, suñu cas social bi nag, numéro bi mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi. Orange Money bi di 77 618 62 08. Ku ci def rek xamal ni daal yow sa ñaar dërëm bii moo ko war a faj. Waaye nag su ma sañoon daal tey jii daal mbokk yi, même bu dee téeméer téeméer, ku déglu rek dugal téeméer, xam naa ni dina gën a itam nag encouragé la nga xamante ni moom moo di cas bi, ndax daal yaakaar naa ni nga ko daan defee ki téeméer téeméer itam am na solo. Ku amul 1000 francs def téeméer, ku amul téeméer def 250 itam daal, lu waaye rek def rek joxe. Amaana yaakaar naa ci ña nga xamante ni ñoo ko seetaan, bu ko ne defee téeméer daal dinañ gën a itam nag baral mbir mi. Yàlla Yàlla def sutura, incha Allah rabbi. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko. Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moom dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag, ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënuma ci am wér daal, waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënul ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal. Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon mu ameen daal ku ma dimbali te Yàlla tax, Waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañu ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii.
Nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer.
Xujja.
Xujja Ka.
Ka dëkk Thiès ka ci cité Ousmane Ngom.
Waaw, maa ngi dëkk quartier Ousmane, cité Ousmane Ngom, Thiès.
Yow yaay Momar Niang mi?
Maa yaayam, waaw.
Moom feebar bi naka la dikkee ak moom?
Feebar bi de yàgg na moom, depuis muy xale ba mu amee 4 ans ba tey ñu koy dund, mais cardiaque lañ ko doon faj. Xamuñu woon ne feebar bii la. Après daal la ñu doog a xam ne feebar bii la, mais moom 4 ans bi mu jongee hôpital régional am nañ fa 2 mois. Suuf gi neewi, mais nag cardiaque lañ ko doon faj. Après muy faju Saint-Jean tamit. Saint-Jean daal la mujjoon di faju, ñu ko yóbbu foofu, di ko yóbbu foofu, ba mujj gi daal Saint-Jean ñu ne nañ ko jël yóbbu régional, parce que comme commencé na dialyse, ñoom amuñu appareil yooyu. Ci la ñuy demee régional nag, di entrer foofu di génn, di entrer di génn, ba mu commencé dialyse nag ñu dem Dakar. Dakar nag la commencé dialyse. IASO mu commencé dialyse ak léegi daal mot na 2 at.
Mais xol bi daal.
Xorob feebar bi moom dundoon na ko lu yàgg.
Mais xanaa daal kon xol bi daal kon la war a opérer.
Waaw, xol bi daal la war a opérer ak rein.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Kaaba ngoog te sax moom xale bi yaayam bii di wax ndeysaan jamono bi yaramam neexul, ndax yaay ji moo daan jaay garage fa njële, ndax déggoon sax déggoon ngeen ci situation am. Waaye moom yaay ji diabétique la, ñu teewoon ko sax ci hôpital base. Waaye nag loolu itam nag sant Yàlla rek, ndax itam nag Yàlla mooy dogal, te nag Yàlla moom mooy wéral. Am nañ itam yaakaar ni daal lépp dina saafarawu incha Allah. Waaye daal mbokk yi, luñ ci mën a jàpp rek moo di nañu dimbalante, ku waaye itam tane sa morom na nga ko dimbali ci fànn yëpp. Mbokk yi, suñu maanaam yóbbalu bis bi tey li nga koy tëjee. Mbokk yi, am na nit ñu nga xamante ni ñu ngi ci biir àdduna bi, ñoom lenn rek mooy seen nattu, moo di mënuñoo jëlal seen bopp seen propre décision. Mbokk yi, moo tax benn boroom xam-xam ñu koy wax docteur Massamba Gueye wax ne lu am solo. Nee na: "Vivre, c'est prendre des décisions, c'est oser s'affirmer et rompre la facilité de la routine du quotidien. Qui ne décide pas ne se décide pas, ne vit pas, plutôt vivote." Mbokk yi, mu nekk ay jàngat yu nga xamante ni am na solo, ndaxte dund mooy jël ay dogal ci sa bopp. Am na ñoo xamante ni lépp lu ñu def dañ leen a jël décision à leur place, moo ci seen côté liggéey, seen responsabilité, seen décision yi war a jël, loolu lépp nit moo leen koy jëlal. Kon yow mi may déglu, bul nangu sa moroomu nit jëlal la décision à ta place. Nee daal dund daal mooy nga ñeme déggal sa bopp. Waaw, nga dëggal sa bopp ak soppi doxalin saa yu ko jaree. Yenn saa yi boo toogee nga ne: "Ah, man kat xaaral, décision sàngam léegi maa ko jëlee sama bopp, kenn duma ko jëlal." Nga jël sa avenir en main. Gis nga loolu boo ko defee, mbokk yi, da ngay dund, ndax Yàlla nag binduñu ci àdduna ngir ñuy seetaan. Yàlla bindul doomu aadama ngir muy seetaan. Nit dangaa war a njaxlaf, nga am maanaam sa propre maanaam intérêt ci sa dund, ndax kat kenn du ñoo defaral la sa dund. Sa dund gi yaa koy defaral sa bopp. Yaa war a xam yaay kan, yaa war a xam fan nga jëm ba ëllëg ci biir. Bu ñu nee kat ñii décider ñoo nañu, nga toog ci décider. Waaye gis nga bis boo toogee ba bokk ci ñuy seetaan, mbokk yi, ah, dañ lay yónni rek de. Te nag ñu lay yónni nag baaxul, mbokk yi. Yónni sax baax na faf, ndax fii ku ne jàng ci yónnent. Waaye nag bu ëllëgee da nga ñaan Yàlla bokk ci nit ñu nga xamante ni dañuy yónni waat ci mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen revue de presse fait divers ak seen cas social plus yóbbalu bis bi. Ni ngi koy ànd ak yéen bis bu nekk rek, mbokk yi, foo nekk ci biir réew mi. Nuyu nañ leen bu baax a baax, ziyaar yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko jox ko wàccuwaayam. Alaaj Maour Mbaye ñu ngi koy nuyu, Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Suñu yaay Adja Mada Diop ñu ngi koy nuyu. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fàllu maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, oustaz diaspora bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Adja Wuri Fofana, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Jaata Clarisse, sama jigéen bopp, soxna Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora et du Sénégal. Pape Sène maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax su Souleymane Camara di ñu bàyyi xel, Sala Dia, ah, ak Adja Dior Fall Ndiaye maa ngi koy nuyu. Kevin Massé maa ngi koy nuyu. Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam, soxna Awa Xuna Chiru am Adja Aminata Dieng maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah.
Mbokk yi nag, xam nga rek itam nag bis bu nekk rek ndeysaan xel day fatu, waaye damay bëgg rek mbokk yi ku Yàlla itam dogal, xam nga itam rek nga xam ni daal bis bu nekk rek ñu nag yéen ñoo bokk, ndax dama ni ma leen ko waxee rek mbokk yi, léegi dañoo xatal benn maanaam temps bu nga xamante ni waruñu koo weesu, waaye daal xam ne ni ko mbokk yi ñu nag yéen ñoo far. Sama xol tudd na leen. Sama cousin Ama Thiam ñaa moom du ma ko tudd, ndax moom xam naa ne du ma ko tudd yenn saa yi mu koy namoo, waaye du ma ko tudd. Maa ngi koy nuyu bu baax baax moom itam. Xaaral ma sarax ko soxna aji ñaa nga xam ne nag yeb ma ba fu yeb yem, waaye Yàlla baax na, maa ngi koy xaar mois de novembre incha allah. Mbokk yi mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla def juboo, Yàlla ma ngi nag ay takk yu ñu moomal suñu bopp, ndax xam naa ne noonu séeréer yi moom bu ñu xëyee takk yu ñu moomal seen bopp rek la ñuy wër. Kon Yàlla ñu Yàlla may ay takk yu ñu moomal suñu bopp te temalew dong. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah.